Asalaamaaleykum mbokk internet KSTV Sénégal, ma nuyuwaat leen, ziar leen, naa leen bés bu nekk xam ngeen ne da ngeen di am seeni reportage du jour. Tey nag suñuy reportage dañ koo toxal indi ko ba fii di Cambérène, jëlal leen lépp loo xamante ne nii daan nañ leen ko defal ci reportage. DJ jaru reetaan, xam nga ne fi nga ma teg wóorul. Pont bu bees baa ngi nii, gis ngeen ko, tey ci lañ leen di defal reportage. Xool leen pont baa ngi nii, xam ne fii oto yi wax leen nañ waxante dëgg, suñuy jaar duñu xaar, bokkul ak tali yu yemam ay oto yi di daw daak. Gis nga feew feew DJ teg ma fi, du ma ko nangu, nañ jaar na côté, gis nga nañ dem côté bee.
Lay fay.
Tur bi nan la?
Ibrahima Sarr.
Waaw Ibrahima Sarr, da ngaa ñëwoon tey ci appel bi.
Waaw, dañoo ñëwoon ci appel bi waaw.
Ah léegi tey nga gis bi ñuy waaj appel bi ci lañ tijji pont bi nga xamante ne ni moo bees, yow nan nga gisee loolu?
Ah loolu yëf yu affaire bu baax la, parce que soo xoolee ni ay temps pour nga dugg Cambérène dafa metti woon trop, mais maintenant moom affaire yi yomb na quoi.
Yombal na ñëw bi daal, sonnoo leen ci yoon?
Non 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 non.
Ah fi nga jógee mbaa soriwul?
Non, Malika laa jógee, Malika waay.
Sëñ bi ñu ngi lay ziar.
Waaw, nax na ko Sall, ñu ngi delloo ziar.
Mbaa ñëw ci yoon bi mettiwul?
Non, amul benn problème wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ah loolu pont bu bees moo ko andi.
Pont bu bees bi waaw, pont bu bees bi tax na yoon bi yomb na. Waaw, amul embouteillage, méttiwul daal. Te fii ak Malika daanaka benn la.
Te gars yi dañ doon kii ci àll bi, dañ daan yendu ci àll bi pour ñu yegg sax problème la doon doon.
Souvent daana am nag, puisque boo daan dugg Cambérène moom da daan xaw a métti quoi, mais actuellement moom macha Allah waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ayca ñoo ko bokk.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay waaw.
Waaw yéen a ngi ñëw ci appel bi di fi liggéey si. Waaw noo leen gisee pont bu bees?
Ah macha Allah, pont bees bi moom wax dëgg Yàlla xewal la quoi, ndax dem beeg dikk bi yëpp mooy instant yi nii moom wute na ak bu njëkk quoi. Bu njëkk moom ay jafe-jafe yu métti nga fi daan jànkonteel moom, mais jamono yi moom wax dëgg Yàlla moom ah macha Allah, da ngay ram ndànk rek daay dem sa yoon quoi, amul fenn fu lay gàllankoor.
Yéen a ngi ram ndànk la moo tax doo leen wàññi fay gi? Gis nga ki ngay waxaaleel ni di ko wax lu cher li.
Seerul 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 seerul.
2000 Yoof nee na Yoof 2000 baax na, jël ko.
Baax na waaw, seerul ok kay.
Naa taxi léegi yaa ngi génne yi wàccee ci taxi bi.
Waaw.
Léegi naa ñoom daal dañoo seer ak pont bu bees bi, loolu yoon la.
Waaw, parce que ñun Pikine lañ jógee, parce que ñoo ngi fay 3000 door a ñëw fii ah. Mais nag baax na quoi, du bis bi rek jar na ko quoi. Waaw, bis bi moom jar na ko. Ba pare tamit pont bu bees bi xam nga yombal na affaire yi quoi. Waaw, di ci sant Yàlla rek. Waaw, ci bis bi quoi.
Daan na la fekk nga yegg.
Non, heure bi waaw, heure yi moom normalement dañu daan fekk.
Mais yoon bi da daan xat.
Waaw, da daan xat moom bu baax sax, mais instant yii nii moom wàññeeku na bu baax a baax a baax. Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, baax na moom, baax na moom. Waaw, ñoo ngi lay jërëjëf waaw jaajëf.
Sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay nuyoo soxna si, yaa ngi si jàmm bu baax.
Noo dundee pont bu bees bi tey ci appel bi?
Non, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, ndax moom appel bi moom macha allah ubbi gin ko ubbi nii moom wax dëgg Yàlla neex na daal, macha allah daal, jaar gi yomb na daal wax dëgg Yàlla. Te ñu ngi sàkku ñaan tamit ci appel bu baax a baax, Seydina Limaamu mu taas na ci barkeem daal, ci barke Seydina Mohamed.
Yéen da ngeen a seer la, dégg naa de ay 10 000 ngeen fi wax, ay 5000.
Non, loolu moom gaa yi wax, loolu moom gaa yi wax moom, ndax jamono bi naqari bi moom xam nga ne moom paas yi xam nga yaa ma gën a xam, bu ko laaj 10 000 du la ko fay moom, ndax paas yi xam nga daa naqari moom, jamono bi daa naqari waaw.
Dégg naa defoo leen 2000, defoo leen 1000 francs. Wàññi leen affaire yi nag Fall.
Waaw, non, dinañ ko wàññi, dinañ ko wàññi.
Ñu ngi lay jaajëfal. Leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen kontaanee. Reportage du jour bi loolu la woon, indil nañ leen ko muy pont bu bees bi. Gis ngeen ñi nga xamante ne ni ñooy ñi ñuy yab ah ñi ñuy yab ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal, ku ci nekk rek wax nga. Kon nag bés bi jar na ko, dama ne wàññi leen fay gi, ndax ku ci nekk rek fa nga bëgg a dem nga dem fa, ndax ñii ngi jëm Yoof, ñii ngi yem Cambérène, ñii ñi ngi jëm ca fee nga xam ne mooy Ngor di xunt ba. Kon nag wàññi leen ko rek, affaire yi daal di yomb nag, daal di rafet, bés bi daal di yanji, appel bi daal di wuyu borom. Kon ku ne rek wool sa morom ci jàmm. Comme dama naan la di jëgoo, ñu daal di koy tëj rek ba ci kanam, ñu daal di leen di jëlalaat la ca topp.